Ñu ànd ak suñu deuxième élément bi nga xamante ne ni waa opposition bi ñoom ñoo daal di génn addu. Ku ci mel ni Bougane, moom nee na moom waa ji saay su waxatee rek dina génn wax. Moo tax keroog improvisé na, indi ay leeral moom tamit selon ni mu gisee li ni mel. Amadou Ba itam doon na daje ak militant bi nga xamante ne ni ñoo fare fële ca Parcelles Assainies ngir rek daal di ñaawlu doxalin bi nga xamante ne ni gouvernement bi ñu ngi koy doxalee. Nee na sax dafa pare woon pour xaar rek diggante 2 at ba 3 at pour xool gars yi lu ñuy mën a def, mais li mu gis daal dalul xelu kenn. Nee na dëkk bi itam dëgër na këkk. Bambi Senghor.
Man nag maa tayoon bañ a wax.
Am na
Bi ñuy campagne, man bañu ma ko ma vaar. La ma waxoon yëpp dama bëgg ngeen tegaat. Yëf yi dafa teel, gars yi 6 weer lañ def. Te ñun ñoo leen wooteel 5 at. Bu ngeen gisee nag kenn ci biir Parcelle fii wala boog ci biir Ndakaaru koo xam ne yokku na wala kontaan na, ndax am na fii. Man daal li ma gis mooy njàqare, li ma gis mooy njaboot gu tiit. Moo taxoon ma ne tekk, ndax dañoo bokk Sénégal, ku nekk di wax, ñi xam di wax, ñi xamul di wax, ñi mën di wax, ñi mënul di wax. Yàlla def li ko neex. Ma ne nag na ku nekk gore, ñu toog xool fi yëf yi jëm. Du woon leneen, loolu la rek. Foogoon naa ni nag li ma jàppoon mooy bu dee metti dinañu mun 2 at ba 3 at muy doog a metti. Ndekete fii balaa muy def weer nit ñi commencé jooy. Loolu moo tax gisee bi am sens. Gis nga, bu ma doon ñëw bés bu nekk di wax, da ngay dégg di wax non non non, ñoom ñoo fi nekk di yàq, di puus nit ñi, di def nii. Ñëpp dañoo toog di seetaan, kenn waxul. En tout cas man bokkuma ci ñi wax, taluma ko woon sax, waaye xamoon naa ni fii la jëmoon. Boo ko waxoon rek ñu ne ñoom ñoo ko organisé, waaye boo nee teg waxoo kenn, defoo, ku nekk gis. Boobu la waxtaan di neex. Jubbanti ko it weesu. Loolu nag du sama responsabilité, seen responsabilité. Benn, li ngeen di wax dëgg la, mooy sonn ngeen, jàpp ngeen ni lii du dem, ngeen soppi. Ñaar, ay wax la rek ñu continuer ba ci kanam. Dafa jot ngeen wax ak seen i doom, dafa jot ngeen wax ak seen borom kër, dafa jot ngeen di waxtaan ci marché yi, dafa jot ngeen waxtaan ci jàkk yi, ngeen waxtaan ci jumaa yi. Ku nekk wax sa yëg-yëg, wax ko ci njekk ak teraanga, wax ko ci jàmm, jël décision en conséquence. Waaye yëf yi metti na. Boo demee woteel leen daa metteegul, ndax nag kenn forcé wul kenn nangu sa carte d'identité, dem ci centre de vote bi, dugg ci bureau de vote bi, signer sa place, dugal sa bulletin, amul fenn fu mu am.
Ay, mi ngi noonu, dégg ngeen li Amadou Ba wax. Moom nag bokkoon na ci élection yi passé, nekkoon nag fete woon ci deuxième position bi. Mën nañu wax ne sax moom mooy chef de l'opposition. Bambi, dégg nga kàddu yi mu yëkkati, nee na dafa préféré woon sax observer, xaarandi gars yi fan la ñu mëne, mais bi mu déggee ñaxtu yi nga xamante ne ni Sénégalais yi commencé nañ di plaindre ci mbir yi, ci la ne nag noppi dafa war a jeex. Ak baam kii Bougane mi nga xamante ne nii fan yi gis nga taxawaay bi mu taxawu ngir rek contrer ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bi.
Am dafa génn, nee na dafa war a wax. Moo ko tax a balaak nii ne ñuulal boppam bi nii ba mu ñuul. Am yow nga ne da ngay wax, nga da ngaa balaak nii wéew ñuulal sa bopp. Bàyyi ma Assane. Am yow nga da ngaa ne génn, yow yaa ne ma bàyyi ma ma wax. Assane doo wax, bàyyi ma wax. Assane yow nee nga, am yow nee nga da nga toogoon di jàpp sa ñaam di observer. Waa am yow nga ne jamb jamb. Assane bàyyi ma wax la.
Yow toog.
Assane s'il te plaît, bàyyi ma après nga réplique. Bàyyi ma après loo may wax nga wax ma ko, s'il te plaît rek, bàyyi ma, laisse-moi te xam nga sànq da nga ne Sonko mbay ma, sànq da nga ne Sonko ministre de l'Intérieur da ko war a arrêté parce que day campagne. Waa kii campagne, kon kii lan la def?
Nga wax ci campagne.
May ma, kii lan la def Assane? Assane bàyyi ma ma yeggali. Mu ne toog ni ne xew di ma ne liiru daaw. Ne daa balaat dindi boppam bu weex bi nga xam ne nee naa ko kii li ko des ci politique Yàlla rek a xam suba. Ménopause politique dafa gaaw, kii dafa génn ci game bi. Joomaay incha Allah dina fi toog 5 ans ci kattanu rabbana laa ilaha illallah wala déggoo mu jeex, ñu ñaanaat Yàlla renouveler ko yeneen 5 ans foo ne.
Waaw Bambi, ñu ñëw ci.
Yaa ngi dégg wax bi, kon yow bàyyil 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 nga Frédéric kii moo ne woon du wax.
Bambi.
Daa noppi ba heure bii nee na daa jékki-jékki ne day ñëw di wax, génn na di wax. Waxam bi man ci man saful xorom, saful suukar, lijjanti wuñ ay waxam. Ah, dañ koo ngemb, dañ koo pikiir.
Ku ko ngemb?
Moom da kii daa mën a wax. Kii da yéen ñaar ba ngeen toogoo léegi maas nga wax 99.
Ku ko ngemb laa bëgg a xam.
Kii mënul wax, mënul tibb tànk. Man nag li ma ko doon conseil, certes moo jëloon deuxième, mooy numéro 2 opposition bi fii, mooy numéro 1 sax, autant pour moi, ci opposition bi. Wallaay bapp la jéer ma soñoon nga toog dem jàngiwaat justice asa toog ci sa coin ndax munoo wax.
Mais nee na sénégalais yi ñooy ñaxtu nag.
Sénégalais yi ñaxtu, waa kon moom ci sénégalais yi la sukkandiku. Ba pare naan wax leen ak seen jëkkër yi, wax leen ak seen doom yi. Ñun wax nañu ak suñu jëkkër yi ba asalaatu xayri mina nawmi jotee, wax nañu ak suñu doom yi, wax nañu ak suñu yaay. Yow bëgguñu la, yow bokkatoo ci game bi.
Yow ménopause politique dab na la, demal nga toog nga tàllal. Danga ne léegi da nga noon doo wax, da ngay toog observé ba benn at, 2 at. Waaye lu fi ñor bañ koy mat. Liir dafa judd rek dox. Liir di nga judd, yow jaar nga ci liir, man jaar naa ci liir, keneen noonu. Liir boo juddoo di nga raam, di nga taxaw di daanu, di nga toog. Fii dara ñorogu ba kenn di fi macc. Ku am looy wax ak di ko ŋàññ nit ñi, muñ leen toog atu Yàlla. Pourquoi amu leen patience? Fii kenn terewu réew mi ne bu kenn wax, bu kenn oppose, ndax waxkat yaa ngi toog ci réew mi di wax, di ŋàllee ko, di wax lu ñu leen laaj ak lu ñu leen laajut. Sonko nag mooy ñaaw yaay, waaye fi ngeen koy fekk ay militant ak militant.
Bougane, très rapidement.
Bougane kooku wax ma ay waxam, na ma père kii aal tur bi nu mu tudd Cheikh Bara, na ma aal turam bi Bibiche. Aw ma lu may wax ak yow, je passe pour toi parce que da nga fay, da nga ridicule, amoo vergogne li tubaab di wax. Demal nga uti loo def, gérer sa entrepreneur bee nga nekk, gérer sa télé bee nga nekk, focus ci sa journalisme bi nga nekk Walfadjri sa man xaw ma la te jaar nga fi. Nga dem yëf sa yëfu bopp ma xam la. Nga ne dox social di dem ci mbënd mi di may ay ceeb ak diwliñ, seetu lu rafetlu ñu ngi koy rafetlu, ngay taalibe Sëriñ Tuubaa, yéwén ci li ngay def, focusal ci loolu nga continuer. Mais bu xale bu góor bi génnee midi 1 nga ne da ngay génne midi 2, ah yàq nga ko nag. Demal ak sa expression bopp. Bougane boo génne woon Bibiche, boo génne woon sa feuille de route nga teg ko rek, barki Seydina Mohamed, moo toogate ci palaat ba tudd la rek nga xam ne santuma Senghor. Mais nag da ngaa jël feuille de route jàmbur di ci tari pas à pas. Kaamil Alxuraan bee la dese ñëw ceeg ñun ngir Yàlla wa rasul, ta nga dem fee ñuy woote la samedi ji. Wooteel sa oote.
Jërëjëf, ñu ci profité waale sax di jaale Bibiche moom nga xam ni dafa ñàkk waajuram bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko aljanna. Moom Bibiche ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax. Assane Mesere.
Bibiche maa ngi lay jaale, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Focusal ci say waajur mas.
Amin, amin. Assane, dégg nga li Ahmadou Ba wax par rapport ak nee na narul woon génn sax, mais d'après écho yi mu am que ne Sénégalais yi dañu commencé di ñaxtu doxalin bi nga xamante ne ni gouvernement bi ñu ngi koy doxal, moo waral génnam bi pour critiquer. En plus Bougane mi nga xamante ne ni keroog bi Ousmane Sonko waxee ba noppi, moom it génn na contre li nga xamante ni loolu la Ousmane Sonko wax.
Waaw, am na solo. Maa jigéen, xam naa émission bu metti laay def, rawatina ki ma toppaloo bam moom topp si ginnaaw yombut. Xanaa di muñ rek te mi jeex maa may ma.
Wala ma jox taal.
Ah waaw, ah topp si bam.
Baal Assane wax rek.
Ah doo wax.
Assane wax.
Ay ca bopp yéen a ngi koy ci.
Waaw, am na solo. Maa jigéen, xam nga politique la ñu wax. Politique bi nag kenn moomu ko. Ñun ñëpp ñoom moom sunum réew. Kenn ku nekk ni ngay def ba ñu seetaan la yaa ko xam. Kenn ku nekk ni ngay def ba ñu topp la yaa ko xam. Kenn ku nekk fi ngay dugg ak ni ngay lijjantee sa bopp yaa ko xam. Kenn ku nekk ni ngay def ba toj sa bopp jinaax yaa ko xam. Yaakaar naa nit ki booy def dara, li ngay def amut effet, da nga say génn. Mais booy def dara mu am effet, yaakaar naa ni doo ko mën a bàyyi, da ngay def lu continuer ko. Amadou Ba yëkkati na ay kàddu si gouvernement bi la nekkoon di ko doxal, jóge nañ fi, bi ñu fi jógee ñii ñëw nañ, moom it dajale na ay militants ni leen ñii kat nit ñu fi jëlee ak ni leen fi tegee, jàpp nañ ni heure bu war naa fekk muy neex. Am na droit wax ko ndax politique la ñuy def te dañoo am lu ñu dëgmal. Te bu fekkee ne yaa ngi toog tey di laaj carte ñoom oustaz Souleymane Diaw, nga ne damaa soxla seen carte si élection yi weer wi ñu ne, ba pare ngeen ne ñii fi ne de ñu baax lañ, ñii fi nekk de ñi ngi doxal, ñii fi nekk de diggante bii mënuñu fee def lu leer, il faut que ñu may leen tuuti. Kon su boobaa sa carte jërul nga koy laaj, mais xamal leen ni leen ñii fi nekk mënuñu, ñii fi nekk doxuñu, ñii fi nekk yàq nañ réew mi, ñii fi nekk tas nañ suñu yaakaar. Xalab leen, bu ko defee ni leen bu ngeen ñu joxee ñun bu ñu ñëwee ensemble bi nangam nangam, bu ko defee nga mën a am ay carte. Mais boo ñëwee tagg leen wala nga ànd ak ñoom, kon jërul ngay laaj carte, mën nga leen a bàyyi ñoom ñu laaj continuer doxal. Kon dama koy respecter ay choix moom Amadou Ba ak ni nga xamante ni noonu la génne. Bu dee ko demee ni Bougane it, damay continuer di ko respecter ay choix am. Bu Ousmane Sonko ne damay génn samedi, na ko wax nag damay génn samedi. Bu ne ko damay génn midi, mu ne ko damay génn midi 2, am na si droit.
Ah mais comme day génn, est-ce que jàppoon ni warul woon woote Grand Théâtre wala ak?
Waaw, Grand Théâtre xam nga mënoon na ko woote samedi, mais samedi dafa am ngànt ndax dafa war a dem si mbënd ma fa jomaay nekk ne tey.
Dimanche am na.
Waaw, dimanche am na. Loolu nag ñoom ñoo koy waxtaane ñoom bu ko jaree. Bu fekkee leer na lii bu ñu ko defee dañ ci am ndam, ñi def bu leen leer bu ñu ko defee duñ ci am ndam, ñu bañ koo def. Kenn ku nekk yow yaa xool.
D'accord.
Bibiche amul feuille de route. Pourquoi mu utiliser
Bibis mën nga ko jaaree waa juróom mu nelaw ñëwaat fi di ko kokkali.
Ah, fàtte naa namaste.
Xam nga am na li xam nga gën a ñàkk fayda ñenn ñi di ko def mooy nit def dara.
Oustaz Souleymane def dara, nga am sa xalaat ni da ngay wax si xalaatu Oustaz Souleymane, du ma tudd turam. Loolu boo ko defee léegi matoo nit ki. Osel nga taxaw ne Oustaz Souleymane Diaw li muy def ba ah.
Loolu mooy dëgg.
Man loolu laa gëm.
Loolu mooy dëgg.
Nga ne Oustaz Souleymane Diaw li muy def anduma ci, na bàyyi li muy def, nga xas ko wala nga corriger ko wala nga teer. Mais dangaa man du ma tudd turam, kii nangam du ma wax si moom, jël sa temps si moom. Loolu bàkkaar nga see jëlee te doo si wax lu ah doo si wax lu da ngay tudd turam, nga ne ko li ngay def ba ko, lii amul njariñ, lii doo si am nangam nangam, nga wax ko. Bu lee tontu mu tontu la, bu la tontuwut nga xam ne tontuwu la. Mais nag nekk fii gaaruwaale, ñun dañoo wees foofu léegi, dañoo wax jub jubal jubbanti. Lu waaye di wax na ay engagement wax ko mu leer ñu xam ko.
D'accord.
Non, ñi koy def laax ñëpp, waxuma yow kay.
Jërëjëf, mi ngi noonu.
Yow kay say 18 wax dëgg Yàlla dugg ma ci.
Jërëjëf Baye Assane Mesere. Modou, gars yu bëri nag nee nañu waaw, bàyyi ma jox Jaw, après ma doog a ñëw si yow Jaw.
Man sax dañ ko joxal moom vraiment garaaw.
Yow da nga, yow kay da ngaa garaaw, yow kenn du yow. Ban regard nga am par rapport ak waa defal ndànk.
Bi Sonko rek nekku fi.
Waa doo ma bàyyi ba Waa sama question.
Nañu bàyyi nit ñi ñuy campagne. Xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, kon ne waaw, waxal waxal. Foog ñu xam ne Sonko rek newul Sénégal quoi.
Temps bi, temps bi.
Waa léegi yow da ngay improviser ah.
Waaw. Damay ñëw.
D'accord.
Waaw, ma jigéen.
Ce regard.
Waaw, sama regard.
Par rapport ak Doxalinu Bougane Gueye Dany ak jàngat bi nga def si Amadou Ba.
Vision. Waaw. Amadou Ba. Waaw, il faut que ñu xam ni Sénégal Sonko moomu ko.
Loolu dëgg la.
Mais Yàllaa ko may cër.
Kan moo Sonko moom Sénégal nag.
Sénégalais yi bëgg. Loolu dañu defal ndànk, defal ndànk. Xanaa xamoo ni sax Assane, nañ def attention. Wally Seck dàqu fee way.
Mais daa am bay rek.
Mais Yàllaa ko bayreel. Sonko rawul ñu fi ne, dàqu leen politique. Mais Yàlla, déglu ma, déglu ma. Woo xool, waaw, kon nag waaw, xam nga li tax man ma ji ma yow Bambi, Bambi tais-toi boobu boo déggul olof, tais-toi waay Bambi, yow tam nag. Dama ni Sonko moomul réew mi, moom lañu jox pour mu doxal. Projet 2050 bi yaa ngi koy dégg. Bassane, déggoo ko? Projet 2050 boobu mu wax noonu. Yàlla ñu ci Yàlla defal jàmm. Yàlla def mu am jàmm, parce que les politiques des fois dañuy utiliser des mots yu neex. Fii lañ fekkoon déggoon le plan émergence. Kan moo émerger? Attention, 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 uyu ma dé waay bu ma dog.
Dama lay dog parce que.
Non, c'est que yow yii moo la neex quoi. Dog Bambi, bul tax sama rawaan yi jóg. Ba li ngay def Bambi, ma wax. Booy wax dama lay déglu. Nii laay dem naan tekk di la déglu.
Naar naar yaa ngi na rawaan jug.
Doo naar de, da ngaa bëgg a doon naar mais doo naar, déglu ma.
Na rawaan yi jug ma.
Waaw.
Fii lu fi jug rek, lu fi daanu rab rek.
Waaw, léegi déglu ma nag yow tam nag. Ba ngay wax man dama ne tekk déglu la. Te booy wax damay jël pour moo mën a ni Bambi li ngay bañ, mais bàyyi may wax man tam dama ni.
Tontu ci question bi nag.
Amadou Ba.
Temps baa ngi dem.
Waaw, Amadou Ba, mais gis-gisam la wax. Am na boo xam nanguwuma fa, nanguwuma ko fa nag. Xam nga mooy lan? Gis nga ñii Modou Sonko, période bi mu nekk mook Jomaay, damay wax ni di leen analyser ci wàllu politique, def nañu ak defuñu. Ku ko def rek politique a tax nga wax ko, mais kenn mënagul a joxe résultat ci ñoom. Man je dis la vérité. Kon buy wax ni doon nañu séntu 2 ans wala 3 ans, ànduma ak moom foofu. Foofu moom je suis pas d'accord. Yaa ngi dégg? Parce que ñoom dañuy door a tàmbali. Am nañu ay projet yu ñu teg ci taabal ji, am nañu lu ñu gëmloo, jàpp nañu ni xëy na loolu ne ndeem mën nañ koo def. Actuellement nii nag nañu bàyyi xel ni Sénégalais ñi ngi def nii, mu neex ak mu naqari, ñu ngi xool parce que dañoo bëgg yëf yi lu mu bon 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 ñu am pas bu ñu teg. Mais pour analyser leen naan def nañu ak defuñu, man fii ak mars jotul Assane, ñuy toog ci jommet ji le 24 mars moom bu xasee passé Assane, samay xalaat ak yi ma am yëpp ci kàttanu Yàlla bu ma ko fekkee dinaa ko wax. Yaa ngi dégg? Yàlla nañ ko fekkee, Yàlla nañ ko fekkee. Mais li am solo daal maaj mooy campagne la ñu ne jamono ji ñu toll nag ba ban maa ngi yow mënuñoo jëm làmb ji, ñu ni ñu maa ngi yow ñooy course ba pare ma topp di la tàgg nag. Maa ngi yow ñoo war a bëri le 5, yow nga woo say mbokk, man ma woo say mbokk, ma tourné naan Bambi déedéet. Actuellement nii xoola mboolem ku nekk ci opposition doo set. Merci, merci beaucoup. Ku sa wujju di wëlam sëlam doo set. Fi ñu toll nii Sonko lu mu gàtt gàtt sànq dégg nga lu mu leen wax pour wan dinañ leen wan ni ñoo leen mën. Xam-xam mu ngoog, xam nga loolu parce que ñooy majorité, ñoo gagné élection présidentielle. Léegi ñi ngi xaar législative ndax coow bi day yëkkati ko wala day wàcc. Ci ngay mën a comprendre bu mën day yëkkati, waaye yow doo Yàlla, doo Yàlla. Waaye Bambi bu mën day yëkkati ko loo xam ne dikkagul, xamagoo ci tous nga ci xamagul. Yaa ngi dégg Baye Assane? Léegi problème bi mooy li ma lay wax mooy mbiru Bougane. Bougane ni muy opposé woon neex na. Ah, neex na. Laaj da nga may laaj lu tax.
Lu tax?
Dëkk bi il faut que ñuy opposé.
Gis nga Sonko bu mosaan a génn am yoo xam ne da koy wax, dama daan am na ci yoo xam ne daf ma daan neex nag, yoo xam ne da koy ñëw teg ko ci taabal ji, dama daan comme kontaan ci ni mu ko communiqué. Franchement parler, foofu nag la toll léegi, moom pouvoir la ne.
Kon yow kontaan nga ci ni muy communiquer moom Bougane?
Non, Sonko c'est un grand communicateur.
Non, Bougane laa wax.
Bougane, non, Bougane yenn saa yi damay ànd ak moom ci ay propos, mais yenn saa yi ma am nu ma déggee mu waxee ko du ma ci ànd ak moom. Xam nga ay nen 150 nenu baxal yooyu moom ànduma ci ak moom.
Non, loolu
yooyu ay détails.
Lay jar?
Ah waaw, li may na nay jar 200.
D'accord.
Mais nen baxal bi du mooy Sénégal, mooy defar Sénégal.
Jërëjëf.
Nen baxal moom mu defar Sénégal.
Jërëjëf. Kii Modou, Oustaz mi ngi koy wax, opposé wu baax na ci am réew.
Réew.
Mais aussi est-ce que war na tax tamit nit ki su génnee rek d'une minute à l'autre nga génn sans pour autant nga dem jàng xool li nit ki wax pour mën a am aperçu carrément ci lu wax pour nga mën a ñëw contrer? Parce que souvent da ngay gis sax gars yi di wax ni moom dafay def ay erreur ci communication moom Bougane.
Waaw, c'est que man ñaari ki ñaar dama koy jàngal ku nekk, mais damay commencer ci Bougane. C'est que le problème que j'ai avec Bougane mooy soit Bougane dañ koy conseillé du leen déglu.
Voilà, lu ma la wax mooy que ni waaw, micro bi, waaw, nee na sa micro bi dafa dagg. Nee na dafa dagg, nee na nga xaar tuuti, dafa dagg.
Day xëcc ci suuf.
Vocal ma chérie, damay émission, dégg nga.
Vocal ko chérie, dafay émission. Acca.
Nee na nga dem directement.
Ma dem directement. Waaw, ma jigéen.
Waaw.
Laaj bi am na solo. Da nga andi ñaari kaaw. Ma bëggoon taxaw ci ku nekk tuuti rek. Damay ñëw ci kaaw Bougane, c'est-à-dire que le problème que j'ai avec Bougane mooy soit il comprend pas, wala soit il sait pas, wala il est têtu. Parce que du ñàkk wala parce que mën nga bañ a comprendre.
Voilà.
Waaw, têtu mooy ku dëgër bopp. Mën nga bañ a comprendre. Ok, tey comprendre oo, suba nga comprendre. Xam nga fa fan laa koy ñëwee mooy Bougane ni muy opposé woon nii ak Ousmane Sonko, noonu la opposé woon ak Macky Sall, te pourtant bi ñuy natt bokkul sax. Bu la fàtte ne Bougane, Macky Sall bu génnoon day dem tibb tànk. Bu Macky Sall génnee nii mu génn, lu Macky Sall def mu ñëw taxaw, te pourtant bi ñuy dem di jongante bokkul sax. Xam kon soit bu comprendre woon rek dina xam ne loolu baaxut. Mooy génn ma génn, génn ma génn, génn ma génn. Il sait pas bu muy comprendre, il sait pas, il sait pas parce que amul toutes les informations ni ñuy politiquer. Te loolu boo ko mënul, da ngay dem nga jàng ko. Parce que politique science la bu ñuy jàngalee à l'école, dans les universités et trucs. Na dem mu jàng ko, mu xam ne politique dafa am benn minimum de règle boo xam ne daf ci am. Il est têtu nag mooy dama gëm ne bu ànd ak juróomi nit, xanaa am na kenn ku ko ci mu doon wax dëgg, te nit ku koy wax dëgg di nga ko ne Bougane nii ngay defee nii baaxul. Su ko déggul nag, c'est-à-dire que il est têtu. Mooy ñetti waa mooy lenn, ndaxte am na droit politique. Écoutez, sénégalais bu nekk am nga droit politique, am nga droit far fu la neex, bul duñ ci am nga droit génn temps bu la neex. Mais moom en tant que un professionnel des médias, def journalisme, xam communication, yoroon agence de com, war na moom Bougane bu amoon tey Souleymane Diaw mu bëgg a nekk candidat, est-ce que moom Bougane dina ko conseiller ni muy defee nii moom? Te Bougane bu yoroon cabinet de communication, ñu ne Bambi day politique, ñu ne Bougane yaa yor cabinet Bambi, est-ce que Bougane dina conseiller Bambi ni muy def nii moom? Je pense que non. Kon na xoolaat stratégie politique am. Xam nga souvent Assane mi ngi naan fu ñu tudd kii tudd ko, dafa am ñaari façon tudd. Man day Oustaz Souleymane Diaw, heure bu ñu koy tudd ci jumaa ji danaan alhamdulilah, waaye heure bu ñu koy tudd ci ñaawteef ñu ngi koy tudd de, waaye dama naan non non non. Kon dafa am façon boo xam ne bu la ci nit ñi di tudd te Bougane moom dafa bokk ci kuréel gi mu seq ko ay nawleem.
Kenn génnul.
Na tënku ci charte kuréel boobu noonu, te xam ne ki mu topp nii dafa yor ndénkaane, mu war di wax ak askan wi saa su ne bu ko neexee, di war di wax ak partem saa su ko ne bu ko neexee. Kooku boo ko toppee ci ay mbir da ngay daanu. Moo tax sorteem bu mujj bii nii, Ousmane Sonko dafa génn def annonce. Moom Bougane lu annonce la ciy tontu? Publicité la Ousmane Sonko def. Oustaz Souleymane Diaw génn na woote ne sama jàkk ji dama koy dajaleel xaalis pour peinture ko. Waaye yow loo ci tontu? War ngaa génn naan bu leen ko cotiser na dem def nangam. Amul sens. Voilà, amul sens. Mooy Bougane. Keneen ki nag moom mooy Amadou Ba.
Amadou Ba moom, waaw, tey sax génn na di góorgóorlu tuuti di wax, c'est bien, war na génn di góorgóorlu di wax, mais na bàyyi di yebal nit ñi ci télé yi. Sénégal seetlu leen fi benn affaire, am na opposition de, waaye ñan ñoo gën a opposé wu nguur gi? Journalistes yi. Journalistes yi, xoolal ñuy gën di wax rek, médias yi ngay jël rek, ñoom ñoo gën a opposé wu que Amadou waa opposant bi. Te loolu noonu ñun man mi bokk naa ci xam ay définu Amadou Ba yooyu, ay défi, ay façon la. Tey nag jël na responsabilité mu génn. Man dama jàpp ne Amadou Ba bi mu demee ba jël responsabilité bi pour génn, dafa waroon xaw a nuru tuuti Macky Sall sax, ndax ñoom dafa am lu ñu leen di xaar ñu war ci tontu. Premier ministre Ousmane Sonko dafa génn mu ne Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba ñoo modifié ay chiffres Sénégal. Macky Sall génn neen li mu wax amut. Malgré ba mu génnee waxoo FMI ca ngoon ga leneen la wax, te ñoom ci FMI la ñuy basé wu. Kon moom mii Amadou Ba ak moom Macky Sall, balaa ñoo wax laaj benn député benn voix au Sénégalais, nañ ñu wax Ousmane Sonko li mu wax fan la ko teg ak yan preuve la ñuy andi.
Waaw, preuve surtout parce que.
Waaw, non, weddi dafa yomb. Nañu andi ay chiffres, ñu teg ko ci table, te loolu dama leen ci xaanaa. Léegi nag Sénégal nga gis réew moo xam ne ñi leen naan dëkk bi dafa métti, bii guñ dëkk bi dafa métti. Xam nga Oustaz Souleymane Diaw sànq loolu laa ko bëggoon laaj. Dama ko bëggoon laaj traversé na nguur Macky Sall, nguur su jumaay ñëw am moom dafa wàññeeku. Da nga doon jot da nga ko dafa wàññeeku.
Man de maa ngi dund di sant Yàlla bu baax.
Ana dëkk bu métti bi?
Ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ana dëkk bu métti bi?
Man waxuma daa métti.
Ah Oustaz ni waaw, Oustaz mi ko dal.
Déggoo ma de.
Ah waaw.
Ceeb laa ni nañ ko wàññi ak dëwlin.
Waaw, mooy dëkk bu métti.
Loolu kay mën naa ko wax Ñoom ñoo ñu waxoon ne bu ñu ñëwee dinañ wàññi Bu ko fàtte de.
mooy dëkk bu métti, mooy dëkk bu métti. Ma jigéen. Damay seetaan benn extrait démb. Faram fàcce bu Papa Ngagne, maa ngi koy nuyu, sama gannaaw la. Ma seetaan benn faram fàcce bi dafa invité Mame Mbaye Niang, ñoom yaa xam boo xam mi ngi am 2014. Ñu ñëw ñu naan waaw ci biir da ngay seetaan débat bi, ah da ngay dem seetaan ko, mu ngi ci YouTube bi. Ñu ne ñu naan waaw, c'est vrai que nguur gi changé na, mais réew mi dafa métti ba léegi, mbir yi cher na, nangam nangam. C'est-à-dire que waaw, non, xam nga kon dañu bëggoon gëmloo ne Macky Sall dafa ñëw rek réew mi neex, te Macky Sall réew musul neex. Mësul neex. Gis nga pression bu Macky Sall amoon ci réew mi dafa métti ba dafa métti, dafa ne moo tax Macky Sall dévier ci kabam, bàyyi yoonu yokkute, dem andi plan Sénégal émergent, di leb. Bu Ousmane Sonko jox naan plan Sénégal endettement, di leb, di leb, di leb, di leb ba àgg ca plan fooba. Gars yi ne ko taxawal mu
am na si diggante bi bu mu ci dugal.
Waaw, non.
Bu bokkut ak yoonu yokkute.
non Loolu baaxul. Léegi Amadou Ba moom na bàyyi nit ñi muy yónnee te di xeex bi. Li mu def nii c'est bien de, wante moom il est mal placé pour wax. Moom Amadou Ba yëgul, wallahi azim, xamul sax kilo ceeb lu muy jar.
Ah bon?
Billahi wallahi taala xamul.
Amadou Ba ne ci réew mi.
Amadou Ba, ma jigéen, da nga war a xam ñi ni ñuy dundee. Ma bambi may ma jigéen, da nga war a xam ñii ni ñuy dundee.
Ni ñuy dundee.
Ñii bokk ñoom mën a ñëw ni ñuy dundee de, di xëy di oustaz comme oustaz ni muy dundee, xëy génnee ay dépense 5000, ñii xamuñ loolu de. Ma jigéen, ñii ay bourgeois lañu. Ñii boo demee duñu lekk ceeb sax. Ñi ngay gis nii xamuñu ko. Seen régime bopp la ñu yor, xamuñ dépense ñaata lañ koy joxe par jour, xamuñu ko. Ñii c'est des gens yoo xam ne dañoo yor xaalis, yàgg am xaalis, nekk ci nguur ba génn ci. Tey boo leen andi woon ñoom ñooñu di wax, xam nga buggaan neen nenu baxal nangam, buggaan boo ko ne laaj ko kilo ceeb lu muy jar xamu ko. Wallaay non, c'est que xam nga ñi fi nekk di coow. Non, ñi fi nekk di coow wallaay xamu ko. Oustaz Abdou Diouf, Abdou Diouf, Abdou Diouf.
Waaw, affaire café bi.
Abdou Diouf dafa nekk ci nguur 20 ans.
Waaw.
Di génn. Xamul ne Sénégal ñu ngi takk meew di ko jaay juróom. Te moo nekk le président de la République.
Gëmoon nga loolu yow.
Waaw, non, xam dëgg la, xamu ko. Parce que gis nga ñii oustaz, ñii wallaay azim, da ngay dem seen dëkkuwaay nga xam ne ñii bokku ñu ñun. Man day Bambi Senghor bu génnee dëkk bi dafa metti.
Ok, da nga ko war a laaj ndax Sonko xam na kilo ceeb li muy jar ginnaaw.
Waaw, xam na ko.
Loolu nga ko war a laaj.
Waaw, non, dama laaj.
Non, kii laa oustaz mi laa.
Waaw, xam
oustaz bëgg maa laaj, man sama yoon nekku si yow yaay wax. Na la laaj rek.
Non mais Sonko xam na kilo ceeb li muy jar.
De laaj ko ko ba xam.
Xam nga ñii oustaz ñii.
Laaj, non, da nga ko koy laaj.
Oustaz, ñii bi ñuy xàmmee, xam ñu dañoo xàmmee nekk di xosul def nangam. Ñii Yàlla dafa def jaaruñu foofu.
Xamuñu métti métti.
Non, xamuñ ko. Ñii oustaz, yow say souci xaalis la, ñii amuñ souci xaalis. C'est loolu il faut ngeen xam ko. Ñi ñuy wax dëkk bi dafa métti, ñoom xam man dem d'accord, la vie est chère, mais la vie a été toujours chère au Sénégal. Man nguuru Diomaye ak nguuru Macky Sall wàññiwul samay revenu mensuel dara, wàññiwuñ sama salaire, wàññiwuñ dara. Je perçois li ma doon percevoir. Réew mi nag mu ngi jëm ci gën di métti parce que conjoncture mondiale la. Réew moo xam ne li ngay dundee yëpp da nga koy jéggaani. Réew moomu munoo maîtriser say prix. Dañuy politique nag, Ku nekk na nga génn nga politique mu seen, mais ñii ñi yoroon nguur gi, man dama leen dul déglu ci campagne. Xam nga dama leen déglu ci campagne bi, ñoom dañuy soog a rocc mbir mi seen loxo. Te bi avant ñu koy rocc seen loxo, dañoo réfléchir, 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 réfléchir bu baax, soog rocc seen loxo. Kon ñooñu 6 mois waru ñoo taxaw di laaj. Nangul naa nag ñoom Anta, ñoom Bart, ñoom ñëpp ñu taxaw ñu laaj, ndax dénk guñu leen. Waaye ñi wàcc nii mooy Macky Sall ak gàngooram ak ñi mu àndal, ñoom Amadou Ba, ñeneen ñi nga gis yëpp ñuy kii nii. Ah non, ñooñu waruñoo laaj malgré ay Sénégalais lañu.
Jërëjëf.
Parce que yow duñ la jox natt bi nga daane ko, ñu ne ñu tegaat natt, ñu dañ la koy jox. Oustaz, loolu dafa mën a nekk. Waaw, oustaz mi tey bu lekkee keesu jumaa ji, bu dañ ko faral imam dénk ko kees bi, loolu mënul ne.
Jërëjëf.
Yaa ma gën a jege, sama xarit bi, yaa ma gën a jege.
Wax naa la ko nag.
Yaa ma gën a jege, sama xarit.
Jërëjëf Modou Diouf, mi ngi noonu. Lii moo nekkoon tey actualité bi. Dégg ngeen li gars yi réaction bi ñu def par rapport ak sortie Ousmane Sonko bi ak samedi bi ñuy waajal ak Amadou Ba ak kii di Bougane Gueye Dany. Dañuy def rek.